Xeex nañu.
Xeex nañu.
Xeex nañu léegi.
Nga ne daa mel ni Bou Siteu.
Daa bëgg a song.
Waaw, loolu la am na ndëgg sërëx bu muy lal. Waaye ñoom ñaar, man dama jàpp ni ku gën a gaaw.
Mais Fils de Tigre.
Rapidité, waaw.
Xanaa dañ ko tere xeex bi cette fois-ci.
Waaw. Ah non, bu fekkente ni ñëw na.
Mu ngi dox ci kawam.
Crochet la loolu.
Fils de Tigre.
Crochet droite la. Ah
Door na.
Sànni mi ngi gauche gauche.
Loolu la ñu wax.
Waaw, droite.
Droite, droite.
Waaw, benn la rek. Ci pied Ci pied d'appel lay xeex.
Double jab, double jab. Eh eh, attention KO.
Ah, combat bi saf na. Ñaari xale yi, kenn mayul sa morom dara. Ñoom ñaar, kenn mayul sa morom dara. Ñi ngi jàppante, bàyyante, ña ngay téyante loxo.
Waay waay waay.
Songo am na. Songo am na.
Lamine
Lamine Mbaw, bàyyi sa yi ngay def.
Songo jàppante ngemb.
Songo jàppante Geño.
Angal ba sori.
Songo jàppante geño. Ñi ngi ni tekk ñoom ñaar. Ñi ngi ni tekk.
Ku ci nekk Sëq nga ci sa ngemb morom. Fils de Tigre moo leen war ginnaaw.
Waaw, kenn ku ci nekk da ngaa téye.
Jàppante ngemb day yéexal bëre.
Day yéexal, day tëj bëre, parce que bu fekkee kii danaan damay xaar sama morom bi def lii, ma def lii.
yeexal bëre, waaw. Zongale.
Yenu yenu.
Mu lang.
Lang na cëppeelu. Ah, bëre dina feeñ fii de.
Doon na ko zongale mu lang.
Ndax dina ko songale waat? Dafa mel ni loolu lay waaj.
War naa mën a nekk.
Ah, war na mën a nekk kay.
War naa mën a nekk.
War na mën a nekk, parce que ñoom ñaar, kenn ku ci nekk clé bi nga am rek moom la sa morom am. Dramé, bàyyil xale yi ñu bëre, bàyyi leen ñu bëre ñu. Ah, mboot, déedéet, dara amul. Dafa tante, dafa tante. Ñoom ñaar ñi ngi naxante, ñi ngi wër-wërloo, ñi ngi wër-wërloo hee.
Fils de Tigre mi ngi koy jéem a puus. Lu tax arbitre atte?
Ah, Dramé, Dramé, bàyyil xale yi ñu bëre. Waxoon naa la ko sànq. Nee naa la sànq, bàyyil xale yi ñu bëre.
Bàyyi leen ñu bëre. Lu tax mu atte?
Waaw.
Fils de Tigre.
Ah.
Bou Siteu am na avertissement.
Waaw, mais nag arrière arrière bu sax.
Bou Siteu am na avertissement.
Arrière bu sax.
Ah, wax dëgg yàlla.
Dañ lay avertir. Waaw.
Mais ils étaient en contact quand même, mën na leen bàyyi ñu continuer rek.
Waaw.
Foofu mooy bëre bi de. Foofu la de.
Waaw.
Su ma juumul de, foofu mooy bëre bi pour Fils de Tigre. Mais Bou Siteu
Damay ragal ah, jël na ko, rëcc na, fàq na ko.
Fii
Rëcc na, ah, delloosi na ko.
Door na ko.
Ñi ngi xeex. Ah, xale yi ñi ngi bëre bëre mag de.
Bou Siteu, il faut mu bàyyi ko mu jóg mu juyoo ak moom.
Waaw, est-ce que du ko jëlaat? Est-ce que du ko? Ah, sànni na kurpeñ. Eh.
Gis nga.
Eh, xeex. Laay laay la la. Eh, dem na.
Yooru.
Bal na ko.
Yooru na.
Bal na ko, bal na ko. Ma ngay Ma ngay door ci suuf, ba ngay door ci suuf.
Ca kaw.
Fils de Tigre ja Ma ngi koy Ëñ na ko.
Fils de Tigre añ na. Sol na ko, sol na ko. Caxabal.
Eh, Eh, rëcc na.
Weñ. Bou Siteu mi ngi résister.
Xale yaa ngi bëre.
Bou Siteu mi ngi résister.
Bou Siteu foo jëm? Bou Siteu foo jëm?
Bou Siteu mi ngi résister.
Eh, ah, Bou Siteu ngi dellusiwaat.
Bou Siteu ngi résister.
Dellusiwaat na. Mi ngi résister, mi ngi résister. Ma ngay door perkil. Téye na. Fils de Tigre téye na ca gannaaw.
Waaw, sëq na ci ngemb ci gannaaw.
Ca gannaaw.
Waaye Ci tojal bi rek la jàpp de morsa boobu noonu.
Bou Siteu loxo ma ngi ci biir. Waaw.
Boo ci jàppee tamit jàppoo ci dara.
Ah.
Xanaa nga boole kook sengoor yi te ba mu dëgër.
Waaw, boole kook sengoor yi.
Waaw.
Ñaari xale yi bëre nañ.
Waaw.
Est-ce que ñoom ñaar ñi, mais fii, ah, téyante bi dëgër na. Kenn ku ci nekk téye nga sa morom bu wóor.
Bou Siteu nag moo jàpp la bonne position.
Waaw, loxoom moo nekk ci biir.
Ci loxo ci biir, kee ci biti.
Waaw, kële ci biti, waaw. Kële ci biti, kële ci biti. Bou Siteu am na lu muy tante.
Mi ngi koy jéem a njiin.
Waaw, Bou Siteu am na lu muy tante. Ñaari xale yi vraiment ñi ngi bëre. Lan mooy bëgg a xew? Ña nga ca boori saaku ya, ña nga ca saaku ya. Su mu ne nag bëre bi dafa commencé tëju.
Waaw, dañu joxe, dañu joxe.
Dañoo joxe tuuti moo tax.
Dañoo joxe.
Waaw, kenn ku ci nekk rek yaa ngi ni teg ndengeñ sa morom. Waaw, jàpp fi nga jàpp. Ci nekk yaa ngi jàpp. Mbaa njiin du am fi, mbaa padd du fi am. Fàq fàq, ña nga ca saako ya. Fils de Tigre ngi door ci suuf, ngi door ay uppercut ci suuf.
Waaw, bëre dóor la lamb nag, foo ngay dóor parfois.
Foo ngay door.
Parce que dóor yi dina ubbi, dina am lu mu feeñal.
Waaw, am na lu bari lu muy mën a feeñal.
Waaw, dina am lu mu feeñal.
Ah, Fils de Tigre dafa kii rek.
Combat baa ngi jël temps.
Combat baa ngi jël temps.
Xëy na bokk na ci stratégie.
Fi mu ne, ah, dugal na loxoom ci biir. Fils de Tigre a ngi koy ëñ.
Waaye
Bu jàppee sa ñaari ngem doo mën a ëñ.
Ah déedéet, boo ëñee daf fay des atewaat.
Mi-temps.
Temps ba jeex.
Mi-temps.
Bëri nañu 5 minutes.
Daañu wax ak ñoom.
C'est pas mal.
Il faut que ñu wax ak ñoom, baax na.
Bëri nañu 5 minutes.
Parce que ñaari xale yi ku ne joxe nga li nga amoon.
Léegi nag coono dina commencé am.
Dana am, dana am.
Ki gën a entraîné am avantage.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw.
Bou Siteu ngi yëkkati amateur yi.
Neen da koy duma. Nee na da koy duma.
Ah.
Bu nee na day duma Fils de Tigre.
Waaw.
Ayca, bismillah.
Doomu dàngoo ngi noonu di tuus. Waaw, doomu dàngoo ngi noonu di tuus.
Am na ci solo.
Sol benn sabadoor bu son.
Fils de Tigre toog na.
Déedéet, Bou Siteu moo toog.
Non, dama juum, Bou Siteu laa bëgg a wax.
Bou Siteu toog.
Bou Siteu toog na laa bëgg a wax. Waa toog bi, est-ce que yàq na ci dara tamit?
Déedéet, ah.
Baax na ci.
Baax na ci kay, waaw.
Toog baax na.
Waaw.
Ça, c'est une récupération assise.
Ah.
Mais dox bi gënul, dox bi gënul, dox bi ak toog bi bu gën.
En fait, toog bi tuuti quand même baax na ci. Toog na pour ñëwaat parce que déjà tàng nga.
Aywa père, waxtaanal ak mbër boobu mu gaaw.
Yow yaay kan? Ah.
Dee ko kirij.
Dee ko kirij. Waaw, kon de kirij nga adversaire bi xanaa. Mais dee ko kirij lu combat bi tey mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama neuvième combat.
Neuf.
Waaw, sept.
Ñaata victoire?
Sept victoire.
Ak ñaata défaite?
Ak deux défaites.
Deux défaites.
Waaw.
Mais dee ko kirij tey jii nan nga waaje?
Tey maa waaj rek ànd ak samay mbokk rek.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw teete ma, teg ma ci yoon.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ñëw bëree li ma bëree rek, daan daan bi mu jeex.
Bëre bëre bi, daan daan bi.
Bilaay.
Kon léegi nag lan ngay wax say supporter?
Waaw, samay supporter moom li may wax mooy aw ma seen fay, ñoom ñi jógee dëkk ba ñëpp.
Waaw.
Ñëw, waaw, ñëw dooleel ma, aw ma seen fay.
Ban dëkk lañ jóge?
Waaw, ñi nga jógee ba Njeen Sarax. Ginnaaw Khombole.
Ca booru Ca boori Mbuluxteen.
Waaw, Njeen Sarax. Waaw, jeex na tàkk nag te kaw Mbuluxteen.
Foofu romb naa Foofu.
Ndengleer.
Bàyyi ko mu expliqué père.
Njaaka Saasal, waaw, Saasal, waa Saasal.
Samay mbokk fa dëkk.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Ma ne foofu sama mbokk fa dëkk, maa ngi dëkk Maa ngi dëkk Jokkali Bànneex.
Bilaay, bilaay. Waaw, jokkul ba neex.
Ndeysaan.
Yow nga ne am nga sept victoire.
Waaw.
Kan ak kan nga daan?
Man ñi ma daan bëri na.
Nee na am na sept.
sept Victoire, kan ak kan la?
Yàlla xam na ne jàppatuma leen.
Ah, foo leen daane?
Ci ay pexe nga ne.
Fii laa daane.
Foo leen daane?
Da ngay daan di wéy.
Man fii
Ci ay pexe nga ne. Kan ak kan la
Fan fan nga leen daane?
Arène nationale bii.
Kan ak kan la daan?
Kan ak kan ma daan? Bébé Ama moo ma daan ak Fils de Sengue, ñoom ñoo ma daan.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Mais léegi nag tuddal ñi ngay tudd nga tàggoo ndax combat baa ngi daw.
Waaw. Waaw, man moom maa ngi sant Xaarim Ndiaye, adjoint maire bi, moom maa ngi koy sant bu baax, ak Ibrahima Sène, coordonnateur Pastef, ak monsieur Gorgui Diouf, Mass Lo Global Touba, ak Mafatim Diop.
Waaw, ñu ñëwaat tuuti, ñu ñëwaat tuuti.
ak monsieur Yakham Bob, Abdoulaye Ndiaye.
Xaaral tuuti.
Jërëjëf.
Combat ba demaat na.
Arbitre sifflé waat na diggante Fils de Tigre ak Bou Siteu.
Waaw. Ak Bou Siteu.
Fils de Tigre mu ngi direeku ci kawam.
Autorité yaa ngi noonu di dem, ñoom Bira Sène.
Sànni na droite.
Ak ñoom Etienne Ngom.
Moom Fils de Tigre. Bou Siteu sànni na gauche.
Dañuy xeex.
Door na, door na. Door na, fayu na, fayu na.
Ñi ngi xeex.
Attention.
Ñi ngi xeex nag. Ña nga daje nañ ci suuf.
Mais Fils de Tigre lan moo tax du jàpp ngemu?
Waaw, du jàpp.
Wala jàngiwul noonu bëre.
Waaw, du jàpp. Ñu ngi noonu. Jàppante nañu. Jàppante nañu. Combat bi day dellu fa mu nekkoon. Combat bi day dellu fa mu nekkoon.
Eh eh.
Eh eh. Oh.
Am na lu mu doon signalé.
Am na lu mu doon signalé. Dafa mel ni dafa gaañu woon ci épaule bi.
Waaw.
Ah, mi ngi noonu mu téye.
Am na lu mu doon signalé.
Doon signalé. Mais lamb la.
Am na lu mu doon signalé.
Lamb la, dafa sapeur pompier yaa ngi noonu di dem ci moom. C'est le sport. C'est le sport.
Am na lu mu doon signalé.
Waaw, xam nga nag nu mu tuddati?
Bou Siteu.
Bou Siteu esprit mbër mu mag la indi tey.
Waaw.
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 Tey dafa indi
Jarul xeeb parce que Bou Siteu am na expérience.
Esprit expérience la bëree tey.
Jël temps.
Waaw, dafa indi expérience ci combat bi. Waaw. Combat baa ngi noonu. Ñoo ko waaw, mi ngi noonu. Gis nga ko, ma ngay signalé, ah, daan na ko. Waaw. Loolu xam nga signalé moom à l'appréhension des arbitres la.
Mais dafa signalé taw, da ngay taxaw sax signalé, yëkkati sa loxo.
Waaw, mais boo ko booleeg ari refus de kii tempéré, ah, lu nekk mën na la ci fekk.
Moo taxit.
Waaw, kon mi ngi noonu. Mi ngi noonu, c'est le sport.
Ah, Bou Siteu ngi noonu de. Laa ilaaha illallah.
Réew mi
Ma ngay périer de.
Attention.
Réew mi da tey kenn dootu fi dégg.
Kenn dootul dégg ci réew mi.
Lay gisatuma kuy dégg ci réew mi.
Booy Siteu bu
Way.
Eh.
Attention.
Bu Siteu, bul gaañ sa bopp.
Nga doon gaañ boppam.